Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog pire, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Ayca mbokkee xarit yi, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax janoog yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féetee ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn dem woy li nga xamante ne mooy seen activité, di ñaan réew mi jàmm. Waaye mbokk yi, maa ngi jàkkaarloo kenn koo xamante ne naanaan la ci làmb, muy Modou Anta. Yàgg na wax ci site bi te min na site bi, moom Modou Anta moom lañ jàkkaarloo tey, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy actualité réew mi ak li nga xamante ne mooy làmb. Dama koy bàyyi mu nuyu yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Alaaji Modou Anta, maa ngi lay ziar.
Ibrahima, maa lay nuyu baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu sama mbokk Bawol Bawol yëpp, particulièrement fi ma dëkk muy waa Njeng, waa Kër Abdou, waa Thialène, waa Mbuso Sanc, waa Mbuso Ndiir, Lambaay, Dakar, Mbadiane Kàdd, Mbadiane Góora, Tuguj, Gal Côté Pocce, ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Di nuyu sama mbokk Saalum Saalum yi tamit, di nuyu aussi tamit fii nga ma fekk muy place Modou Baye Fall, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Moom tamit ñi ngi jëm la 20 mai ci journée boo xamante bi ni journée des espoirs la, ñu ngi koy waajal bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax, Khalil.
Naka koor gi, nan nga koy dundee?
Waaw, koor gi mi ngi baax de, instant yi moom nice moom. Waaw, amaguma si bis de, maa ngi xaar nag. Xam nga koor moom chaque benn weer bu nekk moom, at bu dellusee moom di nga ci am benn bis quoi. Daaw moom amoon naa si ñaari bis. Kenn ku nekk yow mi seetaan sax di nga ci am bis boo xam ne doo ko fàtte. Man nag maa ngi xaar mais ñëwagul quoi.
Ndax da ngay xëdd wala da ngay kii noonu?
Non, gars yi am na ñoo xam man kooruma kooru mbër. Kooru mbëri mooy xëdd tëdd yeewu ndogu. Gars yi dañuy buñ dogee dañuy dem entraînement, buñ ñëwee ba ay 2 heures du matin yooyu ñu reer, xam nga nekk foofu di waxtaan di waxtaan grand place ba xëdd jot ñu xëdd, ba julli fajar jot ñu tëdd. Léegi nag ay 19 heures la ñuy yeew rek, bu ñu yeewoo dog. Mais man moom wax dëgg Yàlla nekkuma si yooyu. Depuis ba koor gi commencé ba tey nag xëdduma, mais loolu tàmm la rek, du dara. Rëyul quoi, du loo xamante bi nii ay fee la quoi, mais nag tàmm lay doon. Mais man wax dëgg Yàlla maa ngi teel a yeewu quoi.
Du la sonal quoi.
Non, pas sonal yii sa waa yow yàgg nañoo woor. Xam nga waa ji dañ ne ko lu tax doo woor, mu ne sama baay yaruma ci. Man nag sama baay dama see yar. Barke Sëñ Tuubaa, koor moom gaynde. Ba ma ko gëjee dog léegi mu mat 15 ans de. Waaw, parce que Dakar rek léegi ma am fi 13 ans te mosuma fee dog koor moom. Feebar naa fi sax woor, mais nag yooyu yëpp da nga koy man rek.
Macha Allah, nan nga gisee li nga xamante ne mooy tolluwaayam réew mi, nan nga ko gisee?
Waa réew mi instant yi de pour l'instant mi ngi baax de, parce que tamit gars yi tey instant yi ne bu fekkee ne Macky Sall daf fi nekkoon depuis 2012 ba tey, élection ñëwaat fi ma juumul 2000 lan 2017 xaw ma, yooyu yëpp passé si jàmm, moom mu yor réew, continuer yor réew mi. Gars yi dem ba ne buumu jaam gi dafa war a dog, comprendre nga, ñii di feebar bañ a faju, ñii amuñu liggéey, comprendre nga, ñii di xëy di tëdd, comprendre nga, gaz yokku, ciment yokku, ciment xoolal, xam nga boo tabaxul doo xam ciment fu mu toll. Man mii bi ma demee ciment bi ma koy mujjee xam mi ngi jaran 60 000 xaw ma 55 000. Instant yi dem na ba ci 85 000. Am na ñuy dem bay jaay 83 000. Xam nga yooyu tamit dafa seer. Bu fekkee ne baadoo la buy doog a jóg nga moom gaynde Tabax bi day metti pour nga yeggale, day jafe. Te tonne ciment doon na fi jar ay 40 000, ay 45 000. Yooyu yëpp dafay yokku, kase yéeg bu baax a baax. Comme nag am nañ beneen président bu bees, dañ koy féliciter rek, muy Bassirou Diomaye Faye, di ko encourager bu baax, di féliciter ki mu àndal muy njiit li tamit Sonko, ñu koy béggee bu baax a baax, comprendre. Di wax ne daal réew mi gaynde, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Pétrole bi ñuy wax ak gaz beeg diamant beeg or beeg yëpp, ñu ngi koy xaar ci njiit lu bees li nga xamante bi nii moo fi nekk, te am nañ yaqin ci moom parce que xale mosul jiite Sénégal. Ah, depuis ñu fàttaliku ba tey ñi fi jot a jaar, ay Senghor la ñu wax, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall. Ki ci gën a nekk ndaw mooy Macky Sall, te asam passé na 50 ans. Kii moo ci gën a féete xale te asam àggul 48 ans. Ma juumul ay gars yi ñu ngi naan 44 ans, ñi ngi naan 34 ans. Kon nag wax dëgg Yàlla, booy bu ndaw la te xale moo mën a yor réew parce que xale day souffrir. Ba léegi yaa ngi gis ay image am. Xoolal ma bu dee Ablaye Wade, Abdou Diouf ba di Macky Sall, xoolal ma ñooñu, kañ nga ci gis ay photo archive am mu nekk ci tool yi di bay wala ñu ne nitu àll la quoi. Donte am na ci, mais Sonko da ngay gis toolu Casamance, da nga ko fay gis, day wàcc ci tool bi di bay. Bassirou aussi tamit gis nañ ay photo yoo xam ne njaga ñaaw gi ñëpp xam nañ ne ca àll ba la, comprendre. Ñooñ nag yaakaar nañ ne bu leen joxee réew mi mën nañ ko defar parce que ay faqir lan, xuslu nañ quoi.
En tant que porteur de voix, à chaque fois dañuy gis ngay lancer benn message di ko jëmale ci ñi nga xamante ni mooy jeunesse bi, mais ba tey élection yi gis ñu Modou Anta fës wala na fii la bokk nangam ak nangam, lan moo waral loolu?
Non, élection nag dafa diis. Élection présidentielle moom dafa diis parce que réew la, te réew moom ñëpp ay soxla, te xam nga gars yi duñ bokk gis-gis. Ñii dañuy far fii, ñii dañuy far fee. Ñun nañ aj suñuy leng rek parce que ñun suñu parti moom mooy PDS quoi. Suñu parti bu mag depuis ci loolu la ñu suñu papa yare, te ñun ay nit lañ ñoo xamante ni dañuy topp kilifteef. Suñu papa depuis ñu xam-xàmmee ba tey moom Ablaye Wade la woon. Comprendre nga? Ñun tamit biñ juddoo ñu nàmpatal na ci loolu parce que duñ ñëw ba Ndakaaru gayan di ber suñu daaray bopp wala dara. Ba tey bu dara di am dañuy woote dëkk ba rek, fépp foo xamante bi ni suñ papa nee na ñu ne lii la, ñu def lool. Dem nañ nag ba suñ papa gisatuñ ko, comprendre nga? Wax dëgg Yàlla dinañ xool li nga xamante bi ni ëllëg buñ ko falee développement wu réew mi ci lay jóge. Yow mii di nga ci gis sa bopp, man mii dinaa ci gis sama bopp, keneen ak keneen dina ci gis suñ bopp, ñu ànd foofu rek.
Parce que dañoo gis ay nitu làmb yoo xamante ni ñu ngi ci biir làmb, bu ñu waxee dañ leen di dégg, mais dañuy gis dañuy def ay vidéo affaire yooyu di sensibiliser gars yi naan leen votal leen kii wala jàppale leen kii. Loolu la lu tax loolu Modou Anta def ko, loolu moom moo jaaxal gars yi.
Non, base boobu nag amaguma ko de Ibrahima. Comme gars yi ni ñuy def jël taf vidéo, non wooteel leen diw, diw moo fi nekk. Wax dëgg Yàlla loolu sama diine mayu ma ko, sama ngor mayu ma ko. Parce que aw ma kenn ku may convaincre naa koy wooteelal diw wala defal nii. Parce que man defaguma dara ci réew mi, nekkaguma kenn. Xëy na nag réew mi bu dee 100 ñoo la war a xam, pour l'instant 30% ñoo ma xam. Naa yem gën a góorgóorluwaat ci image bi, liggéeyaat ko bu baax. Mais loolu daal sawaay du loo xamante bi ni man lu ma war a kii la quoi. Comme di convaincre ay nit wala def vidéo man diw laay wooteel, wooteel leen diw, xam nga affaire bi du foofu quoi. Bu fekkee ne gars yi dañ la xam, am ñu la bëgg ànd ak Amadou Ba, gars yi xam la, am ñu la bëgg ànd ak Sonko, mënoo tëddee njaaxaanaay même bañ gàcc ga moom boo fa demee xam nga kan ngay wooteel. Leneen li ci des nga bàyyi ko loxo suñ borom parce que am na yenn vidéo yoo xam ne mun na la defaral mu comme si que mun na la yàqal quoi.
Ndax mosoon nga jàpp ni élection yi mën na jeexee premier tour?
Si, lu ma mës a jàpp la nag, lu ma mës a jàpp la parce que man xamoon naa ne moom premier tour du ko génn quoi. Parce que deuxième tour maa ngi leen doon wax sax naa ne gars yi de bis bu ñu def la ba dem deuxième tour moom Diomaye Faye dina rey Amadou Ba. Parce que man jàppoon naa ne Amadou Ba mën na ko gagné ci premier tour yi. Jàppoon naa ne même si que waa Pastef tamit mën nañu gagné ci premier tour yi. Parce que élection yi boo gisee wàccaa bi yàggul, campagne yi yaatuwul, comprendre nga, dëkk bi xumbul noonu. Élection koor nag moo tax mu sedd. Gisoo ci benn coow, gisoo ci rey, gisoo ci tëkkonte, gisoo ci xam nga ay xeex ay affaire. Sant nañ ci Yàlla daal, le fait que mu am ci koor ñu organiser ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm, coow amul quoi.
Le fait que nga doon dégg ay menaces naan élection yi du yegg ci jàmm, après élection yi coow day am, yenn maara yi di génn di wax naan coow dina am ci élection yi wala diw dina ci feebar nangam ak nangam, le fait que élection yi jàll ci jàmm, coow amul, loolu nan nga ko gisee?
Sa waay fii Yàlla rek moo fi nekk. Yàlla moo moom nguur. Waaw, moo wax na li man lil mulk lillahi waahidul xahaaru. Suñu borom kese moo moom nguur, amul keneen koo xamante bi ni yow yaa koy joxe. Am na ci ñenn ñoo xamante bi ni may na leen nag maanaam ñu gis xam lu ñëwagul, comprendre nga. Mais suñu fii suñu borom moo yor dernière décision yi parce que gars yi des fois dañuy jiitu suñu borom ci ay jëfam. Te Yàlla tey mën na la woon lii mu weex tàll tey ci jour bi, suba mu wonaan la ko mu ñuul kukk, te mbaaxam gee xereñ dem ak kattanam gi du ci génne dara, comprendre. Des fois nag tey di nga nekk benn nit boo xamante bi nii mun nga set Am sa diggante ak sa borom dara, bu fekkee ne 100 yi suñu borom di séddale may na la ci 10 wala 15. Comprendre nga? Mu xam la cee jotal tuuti. Yow nag ngay bàkku parce que suñu borom rek moom moo may bàkku. Parce que dem na ba ne wax ci alxuraan ne fasalu ahlu sikri in kuntum laa ta'lamuuna, yéen ñi xamut laaj leen borom xam-xam yi bu ngeen bëggee xam. Comprendre ba pare wax ne taxrif nii xabla an taxbudu nii fayn lam taxrif nii fa kay fa taxbudu nii, man yàlla xam ma ba pare doog maa jaam, boo ma xamul mënoo ma jaam. Am na ñoo xam ne duñ julli, duñ jàng, duñ ñaan, duñ natt asaka, duñ woor, lu bon ña nga ca, lu baax nekkuñu ca. Te chaque jour suñu borom mi ngi leen di suturaal. Chaque jour suñu borom mi ngi leen di suturaal. Bul gis diw mu bañ a woor wala mu bañ a julli wala mu bañ a natt asaka wala muy saaga wala muy jëw wala muy def dara ba nga taxaw bàkku tëgg sa dënn ne kii maa ko gën. Ngëneel suñu borom la. Yàlla ni mu wërsëgalee ci ngëneel yi noonu la wërsëgalee ci wërsëg yi. Parce que dafa ne wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, man yàlla maa bind ba pare gënale ci wërsëg yi, séddale ko nu mu ko neexee. Le fait que nag tey nit bañ a julli, bañ a woor, bala nangam nga taxaw bàkku ne yaa ko gën, xamoo kan nga gëm. Yow mi muccagul xamoo koo gën quoi.
Am na solo. Ñu gis ki nga xamante ne mooy Sa Touba toogoon na ci benn plateau, ñu laaj ko nan nga gisee élection, mu ne élection bu nekkoon tey Amadou Ba mooy am ndam, mais buñ nee suba la élection yi ku ma woo ma wax la kan mooy gagné. Mais loolu bu mu jàllee après élection yi coow li bëri na, gars yi di ko vaar ak yooyu. En tant que proche Sa Touba wala koo xamante ne xam nga ko, ngeen yàgg jëflante ci lu baax, nan nga ko gisee?
Non, du kii Sa Touba suma waay la, suma waay la, sama xarit la keus. Man nag du ma nekk di sangal nit ay xaram, franchement doxuma ci lool, comprendre. Comme tey moom dafa waxoon si mardi bi ne bu doon tey la làmb la, bu doon tey làmb la ñu ne loxo Amadou Ba la ñuy yëkkati. Parce que tey loolu am na si pele dura. Tey yàlla suñu borom mën na la woon affaire bii mu mel nii, suba mu wonaat la ko mu mel neneen. Comme dafa ne woon samedi ñu woowaat ko, samedi dañ ko war a na woowaat. Bu fekkee ne dañ ne Amadou Ba moo jël réew mi, loolu VAR bu leer naññi la. Parce que li mu wax maanaam jarul VAR quoi pour man. Parce que li mu wax comprendre tey man bañu ma ci saaga wala ku ma xas wala nangam, sama opinion laay joxe mooy que moom li mu wax waxul ne Amadou Ba moo jël réew mi, dana tey la mardi, bu fekkee ne élection yi tey jii la loxo Amadou Ba la ñuy yëkkati. Ñu ne saa jël na engagement de, mu ne wala samedi bu ne suba la élection yi ngeen woo ma ma toogaat fii. Kon li mu wax leer na naañ. Sénégal nag tey ñoo nekk nit ñoo xamante bi nii tey day am ñoo xam ne dañ lay bëgg te yàlla tax, am ñoo xam ne dañ lay bañ rek te yàlla tax. Loolu ci nit nga koy gis. Am na nit ñoo xam ne yéen a ngi bokk kër di yendoondoo di fanaandoo, wallaay la asim sa jafe-jafe rek lañ bëgg. Te da nga leen di dimbali ci sa kemtulaay kàttan muy xaalis bi nga am, da nga leen di dimbali ci sa wërsëg, da nga leen di dimbali ci sa xel, dimbali leen seen xalaat. Mais tey ñooñu au fond du cœur bëgguñu la. Maanaam day am nit ñoo xamante bi ni yàlla daa dogal ñoom ba mu leen bindee rek négatif rek la ñuy gis ci nit, duñ mas a gis positif. Tey Sa Touba tey làmb ji ñu nekk nii bokk na ci mara yi nga xam ne ñoo fi mujjee ñëw. Te gis nañ ko maanaam mu assumer ay responsabilités am, def ay révélation yoo xam ne ci saison bi ba ma dalee gis sëriñ ba tey mosuma koo gis. Comprendre donte nag suñu borom des fois tey dina la nattu gàllankoor la nga wax benn affaire, mais man lee mu wax gisuma ci vaar. Parce que tey man xam naa ko, dem naa ba këram, fekk naa ko Touba, fekk naa fa ay nit ñuy rang fees fa dell, ñoo bokkoon kër fii ñu dëkk nii ba ni mu toxee son de captage, nit ñi dañ ko fi rang guddeeg bëccëg suba ngoon, te lu dul dëgg nag du yàgg. Le fait que nag tey maanaam affaire yi demee nii moom day xam ne gis nga nit bu fekkee ne da nga wax benn affaire, gis na yow li nga wax amul ku la ci vaar, jarul topp di wax, toogal sa ruqu nga continuer sa liggéey parce que amul jot bi.
Luy waral nit di yàqamti nit wax dara xamoo ba mu jéem a indi critique wala mu koy jéem a suux.
Bëgguñu la rek, loolu laay dellu soit. Tey ñun suñ làmb ji dafa nekk ñoo xamante ne tey benn Modou Anta mën nga ko gis rek, maanaam Modou Anta da lay bañ quoi, Modou Anta da lay bañ rek, ma gis xale rek bañ ko neexuma, wala soit yow nga gis ma bañ ma rek neexuma la. Tey nag ñooñu tey dañuy bëgg lu dul sa histoire ñëw wala sa problème ban dugg ca commentaire la, booy bi nii la masa mel, booy bi baaxul, booy bi nii nangam nangam, dafa def nii, dafa def naa, yooyu amul sens. Gis nga fii xol bu rafet dafa am solo ci doomu aadama. Gis nga nit bu sa xol rafetee wallaahi doo tala nekk di yàq nit wala di saaga nit. Man mosuma commentaire nit bind ko saaga nday, du ma ko def. Te pourtant sama téléphone compte Gaston Production mi ngi ci, damay def vidéo ñu commentaire ma saaga ma nday, ma mën kaa supprimer, du ma ko supprimer. Comprendre loolu ci jikko lay nekk. Parce que tey fi mu ne nii gars yi lii ñu fi nekk di rëy rëy loog alal yeeg kër yeeg nangam nangam yeeg yooyu yëpp amul sens. Tôt ou tard daf lay woon ginnaaw parce que moomoo ci dara. Mais sa xol bu set bi daf lay dugal àjjana. Alxuraan ay waxam du deñ. Yow ma laa yanfa'u maalun wala bannuuna illaa man atallahu bi xalbin salim. Kon nañ fexe suñu xol yi di rafet, ñu yéene nit ñi jàmm, di leen commentaire lu baax. Même bu la neexul sax nga bindal ko ci commentaire bi ne ko ànduma ak yow.
Wala li nga wax dara leeru ci wala, mais nit wax nga bind saaga nday nangam nangam. Tey am na ci yoo xamante bi ne àq la. Te kaay ma wax la nag, nit ki tey suñu borom mën nga ko tooñ mu jéggal la, mais sa digganteeg sa morom yoonam newu ci. Yoonam newu ci de. Sama diggante yow, ma mas la saaga ndey, ma mas la xas, ma mas la tuur sa deret, ma mas la tiiñal, ma mas la def loo xamante bi ni sa waay mooy loolu noonu. Comprendre yow mal xëyam dañuy taxaw suñu borom jàkkaarloo ñu ñaar, ñu laaj ma ndax baal naa la wala baal ma, bu ma la baalu ñu topp la ko. Waaw, yooyu xajuma ci quoi.
Est-ce que yàqal doomu aadama wala nga koy suufeel tax na niveau mu nekkoon mu wàcc wala du mës a yëkkati?
Déedéet, parce que tey nit da nga koy gis tey mu yor fii benn vélo, nga teg ko bët ba yàqal ko vélo boobu, suba mu romb la ak benn buferle bu bees tàq, sa xol di dagg, sa xol du mas a neex. Mu yor benn buferle moto nga yàqal ko ko, bët set mu romb la ak benn rafkaat bu ma nice. Comprendre tey maanaam le fait que ngay yàqal nit taxul yow nga defaru. Tey dem si nit tey benn xalil ma ñëw ci yow naa lay noo moytul Seex de da lay utiliser gars nangam nangam, taxul man ma am ca dara. Te tey dem na ba départager la ak moom, àndatu leen. Tey fi mu ne nii nit dina tax maanaam tey yow ma jekk saa yi daw la rek, te pourtant ku baax nga woon ci man. Loolu nag ci milieu bii nga koy gis, ci àdduna bi sax laay wax. Am na ci nit ñoo xam ne chaque jour ñoo man ci yow, sa soxla ñoo ci man, sa alal ñoo ci man, sa soxna ñoo ci man, say doom ñoo ci man, sa njaboot yëpp ñoo ci man, ñu ñëw jaxase la kooku ba tey nga nekk noonam. Comprendre nga? Te tey kookoo mas a gën ci yow, loolu noonu moo koy def. Tey maanaam ñëw jaxase la ak nit du tax nga yëkkatiku, du tax tey ki la doon bañ mu avancé quoi.
Gis nañ li Sa Touba wax amul benn problème, parce que taxul ba tey joxe li nga xamante ne mooy verdict, mais situation yi lan la ci mën a jàngat moom Sa Touba?
Ah, jëlaat ay responsabilité am rek, assumé waat lu bëree bëri, parce que tamit réew mi moom boo fi nekkee am ñoo xamante dañuy bëgg chaque jour nga juum rek. Ba ne la fàgg daaj wala dagg say vidéo, ay moo fi waxan dara, ay xamul dara, ay day dóor, day nangam nangam. Sa waay tey man mii nii Sa Touba mos na maa jàkkaarloog moom mu seetal ma, waxuma ko sama turu yaay, waxuma ko sama turu baay. Sa Touba jox ma ñaari salaamaaleykum, sama waay la nag, comprendre nga? Wax ma si man lu ma xamut, wax ma si man lu ma yéem, comprendre nga? Tey bu fekkee ne dañoo mas a jaar fenn mu dóor ma wala mu wax ma dara, naa fekku ma de, boo ma tàllalee micro dama naa lay xamul dara. Waaw, léegi nag instant yi comme demee na nii, day jëlaat ay responsabilité, mu veeyaat ci boppam, bañ a yombal communication. Communication dafa jafe, muy man di sama morom, man mii di wax chaque jour damay dégg ñu may dagg saaga ndey, mais man amul problème parce que depuis ma nekk daara ja ba tey ñu ngi may saaga, man saaga amul problème, yooyu defal lu la neex quoi, comprendre. Léegi nag gën a defaraat toogaayam, continuer liggéeyam rek.
Waaw, duñ ñëw ba fii tamit duñ wax ci ki nga xamante ne mooy Boucher Ketchup ak ki nga xamante ne mooy Fadam. Coow topp na leen à chaque fois buñ duggee ci réseaux sociaux yi, seen i photo la ñuy gis wala seen i vidéo la ñuy gis, gars yi di ko croix, di leen manipuler, di leen def loo xamante ne mooy ñaaw na trop. Mais yooyu vidéo ak tamit ni nga koy gisee nan la la def?
Waa, ñaan bu nangu moo sonal borom rek. Xam nga ñoom Boucher dafa nekkoon ci làmb ji di bëre, dem ba Yàlla dogal mu xaw a stand by, dem tukki, am fa ay yées, dellu siwaat ci réew mi, comprendre nga? Après continuer di bëre. Tey man Boucher nag, kaay ma wax la de, dama seetlu ci moom benn affaire. Boo ko gisee, boo ko dul, boo ko xamul nii, boo ko xamul mën nga yaakaar ne kii dafa ñàkk fayda, kii dunguru maan la, kii cogg maan la wala nanga, mais boo ko fréquenté xam ne xol bi dara newu ci, comprendre? Loolu day am si nit koo xamante ne yow bu la promoteur tëggee da ngay ñëw, buñ la wooyee nga dindi sa 100 000 wala 200 000, xaalis ci xol la sax de, neexut a joxe de, nga baatare géwél yi, baate tëggkat yi, jox nangam, jox ku nekk. Xoola face to face bi passé Sa Thiès bi, génne 100 000 wala 200 000, may Eumeu Sène, may Sa Thiès, may Mbayang Loum, may jabaru Seex Ñang bi, may ñeneen ak ñeneen. Xaalis ci xol la sax, ku la dàq joxe ku nekk moo la gën xol. Le fait que nag moom mu am opinion taxaw ne man Amadou Ba laa woote, loolu moom la concerné, comme que moom la ñu xam muy influenceur bu mag, comprendre nga? Xoolu ne am na ñu ko bëgg bëgg Amadou Ba, xoolu ne am na ñu ko bëgg bëgg Sonko, mu taxaw devant le public ne Amadou laa faral. Waaw, nañ ko continuer ànd ko moom rek. Bu dee côté Fadam aussi tamit, tey li ma la waxoon laa lay waxaan, ndimbalu Yàlla du ànd ak coono, du ànd ak maata. Fadam nekk na ci làmb, dafa yaakaare woon ne bi muy nekk ci làmb roi des arènes lay doon wala kër la ci tabax wala lépp, mais suñu borom antulut carrière am gàtt, mu génn lool, nekk ci reporter, nekk communicateur traditionnel boo xamante bi ni ñëpp ko xam. Tey Fadam fu mu wax ci làmb mën naa ne kàddoom sax fi mu yegg sama kàddu yeggu fa, comprendre? Le fait que moom tamit mu taxaw ne Amadou Ba la faral, loolu moom la engagé, comprendre nga? Kum doon yow tamit di yow, ñu leen di ñaanal sutura daal, di leen wax ne kenn ku nekk daal lu ci nekk looy xool lu nekk, looy def lu nekk, bala nga kaa defaat nga xool ko rek.
Xëy na nag am nañ ci ay critique, dem nañ ci VAR parce que ñoom li ñu wax ak li Sa Touba wax bokkul. Comprendre mais instant yi tey demee na nii ñoom defuñu ko muy dara. Parce que
Dañ leen fay moo tax ñu nekk fii di jéem a manipuler doomu aadama yi. Waaw.
Bu Siteu de nee na ko taf vidéo wax 3 millions nga laal.
3 millions.
Ah, loolu de leeruma, est-ce que du ah gars yi de bu dee Bu dee am nañ 3 millions de baax na moom.
Amoo ci ay égo yow.
Yii 3 millions du caaxaan de.
Déggoo ci dara.
Non, wax dëgg Yàlla dégguma si dara na xaw ma ndax fay nañ leen wala fayuñu leen. Vidéo bi ni ci gars yi jote laa ci jot, fii laa toog gis ko quoi.
Ndax du nit amul droit far.
Nit am na droit far, mais nag ak nooy fare quoi. Xam nga par exemple tey le cas de Modou Lo. Modou ba mu dalee di wax Amadou Ba du tey daf may jàppale. Tey am na benn voyage bu mu defoon 2019 combat am ak Balla Gaye 2. Tey regroupement bi ñi mu àndal la ñëpp dégg naa Amadou Ba participé na ci bu baax a baax. Ay combat mu koy jox centaine de millions di ko jàppale. Donte Modou nag dafa yor ñaari public wala ñetti public yu bokkul. Bu dee ci côté basketteur yi da ngay gis ay Youssou Ndoye, xam nga ñooñu ay waayam lañ, xamoo fu ñu far. Bu dee ci côté football bi da ngay gis ñeneen ak ñeneen ay waayam la. Bu dee ci côté làmb ji da ngay gis ñeneen ak ñeneen ay kiyam lañ. Loolu mooy andi difficulté bi. Maanaam tey le fait que maanaam nit ñi ànd ak yow 4 février 2006 ci làmb di la gunge di la gunge ba nga doon li nga doon, tey nga wëlbati ko taxaw ne benn nit laa faral. Pourtant loolu mesaawul du dara de.
Yeneen dafa war jeunesse bi de.
Non, gars yi ko métte war jeunesse bi mooy lan? Waaye nan la ànd ak jeunesse bi ba leen di war?
Jeunesse bi soxlaa daa.
Non, jeunesse bi kat kaay mu wax la, ñoom ñoo topp Modou Lo. Am na ñuy topp Modou Lo te Modou Lo xamu leen de. Am na ñoo xam ne ñi ngi rayante guddeeg bëccëg suba ngoon di ci xuloo di ci xeex te Modou xamu leen. Comprend ñooñu nag ñu jàpp Modou Lo ak ñu bàyyi ko la Modou Lo yemale parce que yëgu ko. Mais tey nag dafa am leen loo xamante bi ni tey choix lay doon. Choix bi nag maanaam personnellement ci yow lay doon. Yow yaa xool ba xam war nga ko def wala waroo ko def. Comprendre nga? Tey nag réew mi moo metti ba boo siiwee amoo droit taxaw ne diw laa faral. Xëy na nag kàddu googu boo ko waxee day am ñooy gaañ, am ñoo xamante bi nii da nga leen dikki, loolu moo tax.
Am na solo. Modou Anta, lan ngay yóbbante amateuru làmb après koor gi?
Après koor gi, waaw, après koor gi nag ñun ñu ngi waaj muy le 20 mai incha allah, suñ journée bi nga xamante moom lañ tëgg. Xanaa mu ko waxee nag dina jaaxal gaay ak Momo production. Wax dëgg Yàlla tamit ñuy ànd di ci liggéey, bokk ci staff bi, muy liggéey bu rafet boo xamante bi nii. Waaw, dañ koy liggéey liggéey boo xamante bi ni en tant que frère bu dëkk ak moroomam ñuy yëgante quoi. Parce que tamit Modou Baye Fall man bi ma ko njëkkee xam mooy sama jour drapeau bi ñu ma fi tuddee drapeau 2022. 27 juin 2022 la ma saane tuddee woon drapeau bu jour boobu bi muy ñëw ci drapeau bi fekk na gars yi añ nañ ba pare mu ànd ak soxnaam Xadi. Yàlla xam na ne kaar yaa ngi woo nañ kaar ba mu ñëw te amaguñ luñ ko faye parce que moment boobu luñ am yëpp def nañ ko ci affaire yi. Jour boobu noonu mu ñëw jox ma xaalis bu bëri, comprendre nga. Jour boobu nag laa ko gën a ràññee boobu ba tey ba Yàlla dogal ñu dem bu bokk fenn fuñ dëkk, comprendre nga. Tey mu dem tamit bay dugg si làmb ne ma bëgg naa daal nga may jàppale si yenn yi. Des fois sax day song benn affaire ma ne ko ah sa waay baal li, parce que moom liy wax ji moom chaque jour day bëgg lu rëy. Bëgg lu rëy mooy que bëggul tëgg ay combat cuune yoo xamante bi nii amateur yi ku ko gis du seetaani. Moo tax buy tëgg day bëgg génn ay millions yu bëri teg. Ma ne ko làmb nag demeewul noonu parce que làmb yi nga gën a sonn ci millions ci nga gën a mën a perte. Amal benn budget boo xamante moom ngay teg ne lii laay teg muy 5 millions wala muy 10 millions wala muy 7 millions nga ne fa la yem. Leneen lu ci dooleeku dooleeku ci. Ba tax na la 20 mai am nañ Zumbale déranger di benn phénomène boo xam ne Grand Dakar la dëkk. Pour l'instant mi ngi commandé 5 blocs. Di ko xam ne xam naa bu ñëwee xëccoo bi dina bëri. Ñu boole koog Fils de Gaynde. Buñ jógee foofu tamit am nañ xale bi nga xam mooy papa bu ndaw bi nga xamante bi nii tëggoon nañ ko bu yàggul mu daan ala deux andi fa mbooloo bu bëri. Ñu boole koog Mass Bantamba bi nga xamante bi nii caaro yi yëpp dañ koy laaj sa combat bi kañ la. Buñ jógee foofu aussi tamit am nañ fa Lac Rose numéro 2 nga xam ne dañ koo tëggan moom ak Ramdan combat bi yàqu. Ñu jël ko boole koog Armée Dieye nga xam ne suñ dernière journée def ci bëre. Buñ jógee foofu aussi tamit am nañ Darso bi nga xam ne Pikine la dëkk. Macha allah nekk xam sa cosaan di champion, ñu boole ko Mame Fallé di jarbaatu Siteu di koo xamante bi ne amagul defet ci làmb ji day mobiliser. Buñ jógee foofu tamit am nañ Crax bu Grand Yoff nga xam ne boo ko gisee doo laajte kan mooy mbër mi parce que gudd na rëy na, dernier combat am rek 4 blocs la jaay. Ñu boole ko ak non Crax moo dëkk Parcelle, ñu boole ko ak xale bi nga xam mooy Boy Waalo bu Grand Yoff. Buñ jógee foofu tamit am nañ fa internet bi nga xamante bi ni champion la. Wax dëgg Yàlla suñ dernière journée tamit bëree na ci jaayoon 4 blocs, ñu boole ko ak ki nga xamante mooy Sey Jàmbaar di doom ci suñ père Ibou Diouf.
Muy champion pour l'instant, moom tamit fayagul nag 4 bolok sëy jàmbaar. Buñ jógee foofu tamit am nañ Milkzo, moom tamit muy champion, mujjee daan bébé Elton ak Modou Anta sa frontière sama turando ak Koña de, ñu jël ko jox ko Mbay Xada bi nga xam ne dernière journée ñun ñoo ko tëgg, mu daan andi fa mbooloo bu bëri. Grand combat bi nag changé wul, mooy bi mu nekkoon muy Anaconda Boy Sey 2. Loolu daal mooy programme la 20 mai incha allah. Di wax ne billet yi incha allah bëgg nañ cee def ndéwénal bu sakkan comme niñ ko daan defee rek. Xam nga combat yi yëpp nga tëgg ko, boo ko defee billet 2000 ak 5000 tooñoo kenn. Fu waaye toog 2000 ci supporter yi, fu waaye toog 5000. Bu dee changé tamit, bu dee am changement du bari, mais en tout cas amateur bépp bu ñëw incha allah la 20 mai di nga xam ne incha allah làmbantuñu, dañuy làmb quoi.
Am na solo, ñoo ngi nuyu pël bu rafet borom guddi gi.
Waaw, kooku mooy maman national, guddi am na borom. Moom tamit est-ce que xam ne sama jigéen la. Waaw, sama kii la bi may takk soxna, moom laa may deuxième njëkkee. Ñu bëri na xamuñu ko, mais wax dëgg yàlla moom tamit sama waay la. Nekk koo xamante bi ni lu bëri des fois damay génn sax muy envoyé sama soxna xaalis, comprendre nga, di ko jàppale ci yéen lu rafet lu mu gis lu nekk jënd andi. Moo tax nee naa la làmb ñun saa ñu ñëpp ay njaboot lañ. Des fois nag seytaane mën naa ñëw jaxase ñoo xam ne waruñoo jaxasoo, comprendre, mais ñu ngi koy ñaanal suñu diggante yàlla dëgëral ko bu baax a baax, musal ñu ci cat. Di nuyu suma gaay yëpp, di la siyaar nag, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu Abdou Tall bu xarañ loo suma waa ji, maa ngi koy siyaare bu baax, Abdou Tall bu mbay guy gi, comprendre, di la jox sa wàccuwaay rek ba beneen yoon incha allah.
Xam naa.